Mu nekkoon jàmbati askan wi, mbokk yi, ci courant yeeg dog-dog yi nga xamante ni ba tey tàggoo gunu ak moom. Momar Ndao, Ascosen, yaay njiit la, maanaam wàllu jëfandikoo ñi nga xamante ñooy consommateurs yeeg la leen di taxawu. Ban explication ngay jox situation bu ni mel? Ndax dafay tekki ni daal gars yi ba tey ji gisagunu buntu ñoom it.
Waaw, maa ngi nuyu tukulóor yëpp. Di leen vraiment wax nañ def kooru jàmm te moytu di lekk di xëdd ba sonn. Di wax ne effectivement li nga wax lu am solo la. Jàngat bi ma ci am lenn la, mooy ba léegi nguur gi dafa gisagul solution. Ndax solution yi nga xam ne moom la lañ defoon ci li ñuy wax plan Takkal, mooy ba nga xam ne la ñuy door plan Takkal, courant dafa am lu manqué woon lu bari, loo xam ne lu ci bari essence moo amutoon, moo tax moteur yi taxaw. Ñi góorgóorlu ba régler essence muy ñëw, maanaam carburant bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci machines yi nga xam ne ñooy daw di indi courant. Bi loolu réglé, ñu gis ne machines yu bari taxawoon bañ commencé départ am nañ problème parce que màgget nañ, ñu panaat. Donc mu nekk problème bu rëy. Nguur gi ne bon, comme Senelec moom mooy xolu réew mi ci mbirum koom-koom, bu taxawee ñëpp ñuy liggéey ci courant am problème, kon nañ fexe tout pour mu dox. Ñu ne kon léegi li ñuy def mooy nañ luyee ji ay machines yoo xam ne bu ñëwee mu dolleeku ci doole gi nga xam ne moom la Senelec amoon. Bu ko defee, en attendant machines yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu réparer leen, en attendant tamit ñuy jënd yeneen, bu boobaa courant di am. Ci loolu lañ nekk nii. Mais biñ demee ba ci digg bi nag, léegi am na yoo xam ni pour li ñuy wax réhabilitation, maanaam machines yi nga xam ne ñoo fi toogoon panne te defaruñ leen, mu am financement boo xam ne war la ñu war a dugal pour que ñu mun koo defaraat. Mais dafa am ay financement yoo xam ne bu dee bailleur de fonds yi ñoo ci war a jaar, day am ay avis de non objection, day jaar fu nekk foo xam ne ni ay jafe-jafe lay doon, ba tax na réhabilitation boobu na mu waroon a doxee doxee wuñu ko. Donc daal ba léegi daal ci ab yaafuusu yàccaaralu nguur gi la daal boo koy seet.
Donte mënees nañu wax ni également ndonn gi nu fi fekk baaxul dara nag, parce que Senelec déjà avec les socialistes, problème de réseau amoon nag infrastructure.
Voilà.
Abdoulaye Wade jaar fii, milliards yo daanaka les gens mujjee ne sax fan lay mujj jaar, def na ca lu bari. Taxul saafara am. Mu mel ni ñii lan fi fekk nag ndonn également diis na.
Waaw, xam nga liñ fi fekk, fekk nañ sax, wax dëgg yàlla, gis ngeen ne temps yële yëpp de coupure amatuloon.
Mais à quel prix? Parce qu'il paraît qu'il y a defoon nañ ci milliards yu bari.
Waaw.
Ca rythme boobu neexuloon soutenir.
Waaw, parce que xam nga Senelec dafa nekk entreprise boo xam ne dafay perte 150 millions par jour. Fukki fan yu nekk dina perte 1 milliard 500, muy 60 milliards par année.
Entreprise beneen bu ko defoon tëj de xëy na.
Waaw, mais moom munuñ koo bàyyi mu tëj. Ndax moom moo yore koom-koom gi ci mbirum énergie. Donc léegi nag entreprise bu mel noonu, lu ko waral mooy parce que moom la muy toggee courant, la mu koy dikk 148 francs la en moyenne, moom la koy dikk. Te la muy jaayee courant bi mi ngi dikk à peu près 112 francs. Kon léegi chaque fois bu toggee courant di jaay rek ma ngay perte. Ndax moteur ya muy jaayee courant mi ngi mel ni ku yore sa Mercedes essence ne yaa ngi clando. Loo dawal rek di nga ko jëndee essence, dootoo am dara. Loolu mooy seen problème ñoom. Alors léegi nag bu loolu amee, pour loolu ñu mun koo régler, il faut ñu am machine boo xam ne la muy togg ci courant njëgg moo gën a yomb la ñuy jaayee courant. Te loolu yegsee guñ ci, xalaatoon nañ li ñuy wax lu mel ni charbon, ay machines yoo xam ne war nañ ko liggéey, mais yooyu ba léegi yegsee guñ ci. Kon ba léegi liñ ñu waxoon nag moom moo la ñuy def mooy dañu liwaale ay machine. Machines yooyu suñ ko taalee, yi fi nekkoon ñu defaraat leen, réviser leen pour mu dox. Waaye ci révision boobu ak réhabilitation yooyu ñu wax, yooyu dañ ci am retard. Te machine yañ luwee, la muy lakk ci carburant ba muy lakk moo gën a seer. Kon néganiku bi ñu yaakaaroon ne day gaaw a jeex moo gudd nag. Loolu bokk ci sax li nga xam ne njëg yi nga xam ne moom la ñuy fay ci location ak li ñuy fay ci ay carburant bi nga xam moom la ñuy def ci machines yi yokk. Donc mais ba léegi loolu yëpp lu ñu waroon a prévoir la, ndaxte xam nga tamit, bon, il faut dire que bi changement amee, changement saa yu amee, ñi ñëw bees naan ndax dañuy continuer li fi nekkoon am duñ ko fa, hésitation yooyu bokk na ci loo xam tam day indi ay retard.
Yow da nga jàppoon ni plan Tàkkal dañ ko war a continuer?
Ah waaw.
Wala da nga naan ça a coûté cher, dañ koy.
Non, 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 plan Tàkkal man Maa njëkk a wax ne plan Tàkkal dina def, dinañ ko, dina coûter 1000 milliards de francs CFA.
Malgré njëg bi.
Coow li na kur. Mais boo ko xoolee say Senelec bu fayee taxaw, Sénégal la muy perte dina ëpp loolu. Mais Senelec bu fekkee mi ngi dox, yeneen entreprise yi di dox, donc dina am loo xamante ne bii dina ko dimbale ci réew mi, loo xam ne mooy ëpp bu fekkee ne Senelec taxaw na. Kon léegi lu mu munti jar, nañ fexe Senelec gaaw am machine yoo xam ne la ñuy togg ci courant, njëg gi moo gën a yomb la lañ koy jaayee. Ndax toujours day perte.
Donc perte boobu il faut ñu koy remplacer.
Machine yooyu, acquisition bi jot ca yomb na, est-ce que?
Waaw, mais day jël temps, ndax du machine yoo xam ne dañ ko taxawal di jaay. Soo ñëwee da nga naan machine bi ma bëgg nii la mel, wax ni mu mel, buggum kii ba pare ñu defar machine bu ni mel pour mu mun a ànd ak li nga soxla, ndax du machine yi ñuy taxaw jaay nga xam da ngay ñëw rek jënd. Donc diggante jënd bi, fañ ko war a defar, nañ ko war a saytoo, nañ war a saytoo suuf saak fañ ko war a teg ak ndax ni machine bi yëngoog, dafay laaj ay travaux d'ingénierie yu bari yoo xam ne mooy tax du gaaw. Du liggéey bu gaaw. Am na boo xam ne waxoon nañ ko fii ci charbon yoo xam ne waxoon nañ ne 2012 la doon ñëw, yenn yi ñu ne 2014, léegi ñu ne 2015 et cetera, parce que day am retard ndax ña nga xam ne ñoo ko waroon a jëloon, ñoo jëloon engagement def ko, dañ dem ba ci digg bi càng. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne moo indi retard yi. Mais machine boobu tant que amul, chaque fois Senelec day liggéey di perte.
Beneen jafe-jafe bi nag mooy wàllu njëg yi également.
Waaw, beneen
ci ñun ñi nga xam ne ñooy abonné yi. Kon jarul ñuy xalaat sax suba ak ginnaaw suba wàññite am ci prix courant bi.
Waaw, wàññite war na mën a am ci prix courant bi bu fekkee ne machine yooyu dugal nañ ko. Bu fekkee ne tamit Senelec def na effort yi mu war a def, bu boobaa ci nga xam ne yaxanal la bokk, day tax li nga xam ne moom moo waroon a manqué day wàññeeku. Bu ko defee nguur gi war ko mën a yenu, ñu bañ ko teg ndoddu consommateur yi. Ndax nag boo xoolee njëg yi, 6 at yu mujj yi, ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi néew doole yi, ñi nga xam ne li ñuy lakk ci 2 weer yu nekk après 150 kilowattheure la, nga xam ne amuñ sax frigo, ñooñu seen courant yokk na 49 %. Maanaam bu dee 100 francs la, 10 dërëm yu manqué benn 15 yokk na ci. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeneen ñi nga xam ne am nañ frigo ak ñëpp ñeneen ñi nga xam ne ñooy consommé, li seen njëg yokk 89 francs la, maanaam 20 dërëm la yoo xam ne 2 dërëm ak benn 15 la manqué.
Manqué.
La ci loolu la yokk. Kon yokk bi déjà métti na ba Sénégalais yi mënatuñ ko. Kon bu fi nguur gi wax ay affaire yokk courant, ndax loolu nekkatul lu Sénégalais yi attan.
Moo ne subvention bi ku moywul ñu daal di ca génn mbaa wàññi, ndax Banque mondiale, këru koppar yi am na nu ñu waxee.
Waaw, Banque mondiale, man xuloo naa ci ak ki leen fi représenté woon muy Alex Segura ci benn réunion boo xam ne FMI moom la fa représenté woon. Ñu def réunion Banque mondiale, mu ne dañ war a def li ñuy wax vérité des prix, maanaam lu courant bi jar rek Sénégal bi da ko war a fay. Te courant bi li koy yokk bokk na ci njëgu carburant, waaye bokk na ci ak yaafuus ak yaacaaral gu Senelec def. Kon loolu ñun waruñu koo teg ñun ñu di ko fay. Loolu tax ma ne leen dañ war a xoolaat saytu li nga xamante ne bii moo nekk ne mënta ñàkk ndax bitim réew la jóge, nguur gi yenu ko. Li nga xamante ne bii Senelec ci boppam moom moo doon yàq, mu góorgóorlu wàññi yàq yi. Bu ko defee lii manqué tuuti lay doon, bu ko defee consommateur bi mën nañ ko bañ a teg sax.
Su ma la dégloo bu baax, kon wàllu gestion bi aussi da ciy am wàll.
Voilà, da cee am Da cee am wàll lool, ndax tey boo gisee Senelec sonn, machine, type de machine yi nga xam moom lay utiliser moo méngoowul ak njëg yi muy jaayee.
Senelec.
Ndax tey ji boo xoolee bu dee ndox la, maanaam li courant boo xam ne ci ndox la jógee moo gën a yombati. Boo gisee courant boo xam ne mu ngi jógee ci gasoil bi dafa seer. Am na beneen boo xam ne mu ngi jógee ci biir gasoil, am na bu ñuy tuddee fuel, am na bu ñuy tuddee diesel oil, te yooyu yëpp ñoo gën a seer li nga xamante ne bi moom mooy ndox. Mais li ñuy am ci courant boo xam ne ci ndox la jógee, maanaam barrage yi Manantali yeeg yooyu, Doyul.
Bariwul. Doyul.
Kon nag léegi bu fekkee yow da ngaa jël sa di defar sa clando, jël Mercedes, te nga waroon a mun a jël fii nii car rapide, xam nga du bokk ni ngay doxalee. Donc loolu tam bokk na ci ay choix yoo xam ne bu ko fekkee ne changé wuñ ko du sotti.
Jërëjëf, jërëjëf. Moom wax ndaw la woon mbokk yi ak ñun ñu doon rek càmbar situation Senelec, courant bi, jotin wi, njëg li Sénégal. Yéen kaay yi la ñuy egg ak yéen di nu ko baaxoo rek saa su ne bu nu yegsee file ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dëkk bu sell ba di Touba Mbacké yëngu na, Observateur a ko wax. Ka ko yëngal di njiit réew mi Macky Sall. Nam ko yëngale moo di ba mu fa demee, yéenekaay bi nañu xaalis ba mu jël joxe ko addiya ngir Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xaalis ba du lépp ay yegg ci sang bu tedd ba. Am na ci loo xamante ne ji yéenekaay bi dañuy nee nañu ñi wër xalifa bi ñoom ñoo ko détourné, ngembal ko, daal di koy sàkkal barab. Journal bi nañu koppar yooyu nag fi mu nekk nii moo jur malaise mu rëy ci diwaanu Touba Mbacké. Xalifa général Mouride di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, journal bi nañu lu mu daawul def def na ko, yëkkati na kàddoom ngir di wax ak ñi ko wër ak li nga xam ne ñoo ngi ko koy waxal ne moo ko wax te moom sang bu tedd bi waxu ko. Loole la bëgg mu leer. Cheikh Béthio Thioune ca la mu nekk am na lu cay leer. La Sénégal xëy ci dikk ak ñun ne ñu ca kaso ba mu nekk, muy ca kaso ba ca Thiès, juróom-ñaari jabar yi mu yor ñoom ñoo ko waroon, mu doon takk foofee ay sëy ni mu ko baaxoo.
Diw ak diw bëggante nañ, mu may leen. Journal bi nañu ba ca kaso bu Thiès sax Cheikh Béthio Thioune ma nga ko fay def. Te nag yamu ca, ndax àjjuma bii di ñëw lu mu gàtt gàtt 500 daayira laas yéene kay nañu danañu dem ca kaso boobee ca Thiès ngir màggale laylatul xadar. Du ñu dugg ca kaso ba nag. Ñi dugg ca kaso biig ñi ngi ci xët ma njëkku laas ba léegi. Moo di kan? Baylawan ak Kondeto Ñang ña nekkoon ca LONASE. Yéene kaay bi nañu Baylawan daanu na yóbbaale Kondeto Ñang. Kii di Alioune Diop nag jamono ji moom yoon da koo teggi gët, sursis ci boppam moom la ñu leen may. Ñoom ñaar di Baylawan ak Kondeto Ñang, Direct Info xëy ak ñun ci seen i mbir ci xëtamu njëkk. Lii la ca gis. Nee na li nga xamante ne ji moo di tuuma yi gàll ci seen ndodd moom moo rëy, ba tax na bu ñu sàgganul lijjanti ko du yomb. Leneen lu dul yomb lijjanti, enquête dina kaay nañu mi ngi marché gere gere, marché yaama neex, marché nday dikke boo xam ne am na ci wote législatif 2012 yi ci wàllu bulletin de vote yi. Ci xët mu njëkk journal bi, ki nga xamante ne moo di Thiendella Fall, directeur général des élections, ma ngi fay leeral. Nee na loolee ñu cay wax, yéenekaay bi di enquête dellu si waat ci. Nee na dara taxul ñu def ko lu dul wàllu sécurité, dañoo bëggoonu kaaraange, bëgg cee gën a taxaw. Ñu taxaw tuuti ci Libé, muy Libération. Doomi Abdoulaye Wade di Karim Wade ci la xëy dikk ak ñun, hors d'œuvre la ko jàppee. La tax yéenekaay bi nañu procureur spécial 10 fan la may Karim Wade ngir li ñu naan enrichissement illicite, teraanga ju bari ji mu toogaalee, mu leeral fu mu ko jële ba noppi lu ca nekk na indi preuve ne yëf yi fii la ko jëlee. Ñu ànd ñun ñëpp jëli li xew yéenekaay. Macky Sall ak li mu def Youssou Ndour, journal bi jàppe ko maye bopp ba noppi rocc làmmiñ wa. La tax journal bi nañu SAPCO di kuréel goo xam ne dafa bokk ci wàllu tourisme, ministère tourisme, Macky Sall moo cay doxal léegi, ndax conseil d'administration ba ñoom lañ convoqué ca présidence. Youssou yëgul tiinu. Ñu ne ko ak lan? Mu ne Macky Sall Paul Faye ci boppam la def directeur général bu SAPCO, te Paul Faye moom it daf koo jege loolu moom Macky Sall. Ndiouga Sakho ma fa newoon ba léegi fa la ko bàyyi waale, waaye PCA moom la ko def. Yéene kaay bi nag sampub laaj ne SAPCO googee bu fekkente ne fuqartee nañu ko ci loxo Youssou Ndour, li xew mooy wax de ana kon Youssou Ndour nu mu yore tourisme bi ci réew mi. Réew meeg li ñu bokkam di wàllu làmb, yéenekaay yu bëri xëy nañ ci dellusiwaat seen dem ga ca yoon diggante Eumeu Sène, Luc Nicolaï ak Atta. Observateur xëy ñu xamal ne yoon lam ca dogal moo di Eumeu Sène nee nañu na fay Luc Nicolaï 22 millions, 22 millions. Observateur ñu ko wax. Eumeu Sène nañu ci xët mu njëkk enquête dina kaay jaruta guddal, duma ko fay, xalaatuma ko sax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñu ci sunu làmb lii la, xaalis ba laaluma ko, gisuma tiinuma, bu ñu ma ko fayloo duma ko fay. Eumeu Sène a wax loole ci xët mu njëkk boobu la yéenekaay. Beneen bi yéenekaay bu xëy ci leneen lu jara leeral moo di Walfadjri Grand Place. Indi leen ma ko, mi ngi noonu. Liñ naan ku sa nokk nàkk jeex nga aj say kook, moo dal ñi nga xam ne dañuy jaay yére yi xale yu jigéen ñi di dangalee jamonoy koor gi. Journal bi nañu seen dara doxatul, ndax xale yu jigéen dañuy sëmbaxal ku la ci gën a guddi yére nga ne kii la, ba tax na borom jiin yeeg borom pantako yeeg borom baayeeg daanaka lem nañ seen marchandise teg. Mi ngoog gone mbooy moom xar ko ca taatu ndaa la rek. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed dañu koy gërëm, jeexale nag li nga xamante ni mooy xutba bés bi, ndax dañoo ubbee léemaay geek Oustaz Mor Thiam. Xutba bi tey dañuy ànd ak imam Mouhamadou Lamine Sène bu Ouest Foire di waxtaane soloy njàngum alxuraanul karim ci jamonoy koor. Waaye it sekkee nag njawe ni nañ xam ne koor yamul rek ci bëccëg gi, maanaam boo ndogu guddi ga nga ne ca lu la neex demee wuni de. Leeral li imam Mouhamed Lamine Sène ak soxna Astou Mbène Thioub ak Alioune Badara Diagne.
Fas yéene incha allahu taala li nga xam ne mooy xutba tey jii di aljuma ji, ñu ngi ko accès ci maanaa lan la ban intérêt moo am ci di jàng alquran, rawatina ci weeru koor. Intérêt bi rëy na lool lool lool. Na ulama alquran yi dañoo gis ci seen defar ak ci seen seetlu ni yàlla li mu digle ci biir jàng alquran, daanaka boo fa fekkee ne yaa ngi koy doon di ko mesurer, da nga gis ni jukki boo xam ne jàng nga ko, ndax alquran bu ñu ko doon xaaj dañuy wax 60 parties la. Partie boo xam ne jàng nga ko ci biir 60 yi, am nga si lu ñuy wax 4,9 millions yi nga xamee ni mooy ay tuyaaba, ay xasanaat, ay avantage. Loolu ci biir weeru koor. Kon nag bu fekkee ni benn partie rek nga jàng am loolu, bu fekkee ni jàng 60 parties yëpp, daanaka boo defee décompte bi dana bari lool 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 ci ay millions. Su ko defee loolu nag lañu bëgg ñu ñaax nit ñi ñu jàng alquran, Ñu xam njëriñu jàng alquran, ndax bu fekkee ne jàng alquran ba jeexal, loolu nga xam ne am nga ko ci al tuyaaba, ci ay avantage, bokk na ci ba tey itam boo paree sa ñaan bi nga xam ne ñaan nga ko ci gannaaw wàcc alquran ba nekkul ñaan boo xam ne ñaan bu ñu delloo la. Bokk na ci itam ba tey nee na itam boo jàngee alquran ba pare, alquran ci boppam dafay nekk ëllëg jëmm ñëw di la ràmm ci kanam borom subhaanahu wa taala.